Ginnaaw bu loolu jàllee nag, di leen dénk rek, yéen sama njaboot gi, ñi ànd ak ñi àndul ñëpp, ñun ñëpp benn lañ. Gise bi Yàlla da ko def ci ñaar ñi, muy soxna Mariama bu Baay Ñas, sopp Baay Ñas, papaam mi ngi tëdd fii di nelaw. Ñoom ñaar ku ci nekk sa baay jiitu ji na la ci kërug dëgg. Kenn ki di soxna Jaara Jamil bu Seex Mouhamadou Mansour Sy Jamil. Ñoom ñëpp man Baay Mbàkke may seen baay ndeysaan, ñu di ma xoole seen baay. Kenn ku nekk nga am foo ma teg ndeysaan, foo xam ne Yàlla kese tax. Mënuma leen a fay, Yàlla rek a leen mën a fay. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen dénk nag, di leen dénk li may dénk sama doom, li may dénk sama bopp, di ko dénk sama soxna, mooy ngeen sax ci ak njub, ngeen sax ci ak njub. Ku ci nekk loo joxe rek ngay am. Waaw, bu leen ñee kenn, ngeen xam seen bopp, xam seen valeur, xam li leen Yàlla boole, ngeen jàppante ci ba aljana. Xam ne kat groupe boole na leen, waaye groupe du leen tàggale, te na ngeen fexe ba groupe bu mu leen tàggale. Bu ñu demee ba groupe soppeeku, ndax groupe dana mas a soppeeku, ndegem télécentre moo primé amatul, groupe danañ mas a àgg foo xam duutu amati. Waaye su boobaa tant que communication mi ngi fi, ngeen jàppante, ma nekk fi ak ma ñàkk feene, ngeen di laaxante biir, def comme innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Ngeen di ñaan Yàlla di ko fas ba Yàlla dajale leen Sénégal, ba ngeen gisee Sénégal ni ki nga xam ne vraiment am na ñoo xam bi ñëwee ba Sénégal gise gi am na. Da ngay xool ku mel ne Anas Jeeju ndeysaan, dem na ba kër Soxna Jaara Jamil. Sëñ Moustapha Ciss moom it fenn fu mu mën a dem rek ndeysaan dem na fa. Boo ko bëggee lim du sotti, waaye daal maa ngi leen di dénk ngeen gëm seen bopp. Maa ngi leen di dénk bu leen foyee seen xel, musu leen ko def, mais bu leen ko def, bu leen kenn yab, bu leen yablu. Xawma leen ci woon te ànd bi mi ngi bëgg amub diir vraiment. Ko defee ay soññente dafa wàññiwul dara. Lépp luy lu baax ngeen ne ca def ko ni ko Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké waxoon, lépp looy def ba ñu kenn fekk la fa fa nga koy def, ba ñu kenn nettali ko ñu di ko dégg. Nee na loola mëtta laajte lu baax a ngoo. Nee na it safaan ba naka noonu. Te nee na ngeen fas yéene mel ne ëkk, seen mbaax gi na ngeen ci mel ne ëkk. Waaw, bu leen def mbaaxu njuur njuural. Boo melee ne ëkk, ëkk lu dikk du la yóbbu. Waaw, ngeen sakk seeni nopp. Képp ku tàmbali di leen waxal ci nit loo xamante ni jubuut, balaa ma 2 secondes ne ko aa bul àggale. Képp ku la ne sa waa ji nangam nangam, balaa ma 2 secondes ne ko aa bul àggale. Waaye nga ne ko diwaa nga ne ko ginnaaw nekku fi de, bu ma sañoon nga bàyyi ba mu teew, looy wax nga door koo wax. Te loolu mooy li gën vraiment. Buñ ko defee seytaan du am fenn fu mu jaar. Ok, ko defee ngeen yokk a góorgóorlu, xam ne yéen jigéen ñi, Yàlla am na lu mu leen togg. Li mu leen togg mooy ngeen sax ci lu baax, bañ a yàkkamti dara, te ngeen xam ne seen jëmmi ji lépp lu ci Yàlla dogal mbindeef mënu ci dara. Yéen ñii di ma dégg, yéen ñëpp, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, kenn ku nekk ci yéen ka Yàlla ne mooy sa bos, ala kulli halin dana dikk jël la, mu nekk sa boroom kër. Yow ku góor ki it, ka nga xam ne mooy sa soxna, ala kulli halin danga geesu gis mu nekk sa soxna. Man mii ngeen di xool di ma déglu, ngeen daje fii ci groupe Sope Baye Mbacké. Àddina ku ne woon ku ñuy wax mbeen loo ñoom rek dana daagu fii ci Touba Alieu, ku ma ko waxoon ma weddi ko, doxewu ko, waxewu ko. Waaye ba bis ba jotee toll na Daaru Moxti, ñëw na fii. Ba bis ba jotee andi na bébé Cuba. Ku fi masoon a nekk, am nañu fi nekk ñoom mosuñoo gëm ne danañ fi sympathico, ba tax ba dogal ba dikkee ñu sempeku. Rafetaluñ de, rafetaluñ de. Man de maa rafetal te moo ma war, waaye rafetal nag daa war góor war jigéen. Te sunu réew mii nag bari na ñoo xamante ni bu seenub sëy yàqoo la gën a yomb, ëpp tuyaaba, gën a rafet, gën a baax, muy rafetal Duñ ko def. Te rafetal foo ko dee def, sa wërsëg day yokk. Boo dee rafetal, sa wërsëg day yokk, ndax wërsëg Yàlla moo ko amee. Ki la Yàlla booleel, xamoo woon ne da ngeen ànd, xamoo woon ndax da nga ci am doom wala doo ci am doom, xamoo woon ban bis la, daa jékki-jékki ñu ne la tey la. Tàggoo gi moo jiitu, kullu nafsin saa'iqatul mawt, mi ngi mel ne dund dee moo jiitu. Mais lan mooy ndey bu dee amee, après dee ñaaw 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 di am? Ah, dee de bu dikkee day yar doomu aadama yi, da ngay gis ñu yaru, muuru, yaru. Kon nag dañoo war bu tàggoo dikkee ñu yaru, rafetal, xam ne tàggoo par la force la. Ñaar ñëw seen ñu ànd. Gis nga Marème Faye Sall ak Macky Sall, billahi wallahi dañuy tàggoo. Abdoulaye Wade ak Viviane, parce que Sëñ Tuubaa dañuy tàggoo. Elisabeth ak Abdou Diouf dañuy tàggoo. Ana Senghor ak soxnaam tàggoo nañ. Lu ngeen jàppante jàppante, al mawtu day dikk tàggale leen, te bu dikkee ruu rek la soxla, sa ruu. Lu tax bu tàggoo amee ñaawalante di am? Léeg-léeg ku góor ki wan ginnaaw ay doomam, du ci jéem dara. Léeg-léeg ku jigéen ki di xas ku góor ki, di ko coincé, di teg ci deram loo xamante moom mi koy wax leer na ko ne lii du dëgg, leer na ko ne lii du dëgg. Gàllankoor ba bu jeexoon nga seen mu delluwaat di fa sëy sëyin wu rafet. Kon maa ngi leen di dénk ngeen gëm Yàlla, gëm gu dëggu te rafet. Rafetal ngëm nga, ihsaan, rafetal ngëm gu rafet dafa am solo, ngëm gu rafet dafa am solo. Bu ko defee lu dikk bu takk amee nii ñuy sibilee, bu takk amee luye ji baas, salon bi fii, photographe bi, col gi, batterie bi, togg yi, sañse bi, yebbi bi, loolu nag waroon nañu mat gu toll ne bu taste amee ñu rafetal. Ku la njëkk a gis bul ne ah waaye nga ne ko ah Yàlla dong nga ko dogal, waaye diw kenn gënu ko. Te gis nga lépp loo wax ak lépp loo jëf, malaaka mi ngi koy bind te dina la ko jottaliwaat bu bis penc ci baa, te doo ko mën a miim. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen dëggu te ñaan Yàlla, Yàlla di def li gën. Te Yàlla kat lu mu def rek dafa gën. Kii di sa borom kër dafa gën ci yow, Yàlla boole la ak moom. Bu demee ba gën a tut, Yàlla moo koy weddi. Sungu fag reen sëyut, sungu fag reen sëyut. Bu tàggoo amee, te tàggoo laa njëkk gëm, waaw, tàggoo laa njëkk gëm ci ànd bi. Bis bi ki la Yàlla booleel ci bis bi, xam leen tàggoo baa jiitu, ndax kenn saxu fi. Ay na sunuy yaay, ay na sunuy baay, sunu sëriñ si anañu. Tey la 11 mars, tey la ñu màggal Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma. Ana sëriñ Cheikh, ana sëriñ Mbàkke Soxna Lo, ana maam Fatma, ana maam Soxna Lo Diop, ana sëriñ Abdou Fatah, ay na sëriñ Abdou Lahad, ay na soxna Mariama Jaxate. Nañuy rafetal. Baye Sam, gis naa la ngay dugg si, nay rafet lillahi wa rasul. Sant naa leen, gërëm naa leen ci confiance bi ngeen am ba ànd ak man. Yàlla bu ngeen am dara lu leen naqari ci man, Yàlla bu ngeen dégg genn kàddu gu ñaaw wala gu sew wala gu suufe wala goog da ngeen ah suñu soppe bi tey lii mu wax nu mu ko mën a waxe. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.